Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare te di leen balwaq. Yéen ñu baaxoo saa su ne di jàkkaarloo ñun ci Waarwi TV, nekk alalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Dañoo ñëw ci 8 mars, te bu ne 8 mars, jigéen liggéeykat yi la, jigéen ñi jàmbaar yi, nekk kilifa, di doomu kilifa. Tey nag ñu tànn ci nag ci soxna yooyu, muy soxna Ndiobo, ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu.
Di sant nag Yàlla bu baax a baax, di julli Sidina Muhammad Rasulullahi, sangub sang yi, di sant Sëriñ Tuubaa sunu wasila, di ñaan Yàlla nañu daje ngërëmam. Waaw, léegi GIE bi moom lu ñuy liggéey bari na, ndax céréale locale la ñuy def. Waaw, ñu ngi def it huilerie, ñu ngi def it savonnerie, defar saabu bu ñuy sangoo, bu ñuy fóote. Benn kenn ku nekk du lu ñu fortaatu, ndax benn bu nekk am nañu ay diplôme, dañu koo jàngal ba nu man ko. Waaw, xam nga formation yi moom comme nii rek, ñoom bu ñu xamee ne yaa ngi liggéey ci takku nga yi, dañ lay jàppale rek. Ndax dëgg Yàlla maa ngi ci sant Yàlla.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Mariétou Leye, doon très secrétaire Soxna Ndioba. Waaw, nekk ci Lamp Fall takku liggéey. Ñun production la ñuy def, waaw, defa céréale, produit yëpp daal ñu ngi koy liggéey fii. Lii saabu la, saabu bi base bi karité lañ koy defaree ak diwtiir. Bii moom boo koy sangoo moom doo am heure, doo am picc, sa yaram day rafet rek. Moom boo ko sangoo 2 fan rek xam lu mu lay jëriñ, tilim bu nekkoon sa yaram da koy dindi. Waaw, léegi couleur yi li tax ñuy wuute ci tiir gi la, parce que tiir gi yenn saay bii nga def tiir lu bare, bii nga def nga wàññi tiir bi, mais base bi lépp li ñu koy liggéeyee lépp lañ koy dee, ak it li muy jëriñ nit loolu la lay jëriñ. Waaw, lii brisure mboq la. Waaw, lii brisure mboq la. Bii moom mën naa defar sombi, mën naa defar ceeb. Waaw, loo ci bëgg a defar rek mën nga ko cee defar. Waaw, kii mboq la. Waaw, moom mboq la, brisure mboq la. Waaw, sachet bi araw la, araw mil la. Waaw, mii araw la, araw bu rafet la. Ci Lamp Fall lañ koy defaree. Waaw, bii moom céréale la. Waaw, bii cere la. Bii cere la. Moom it aussi dañ koy laalo ba pare. Fii ne nii da ngay tàngal sa ndox rek def ci am sa cere.
Nekk sax dafa rafet.
Waaw, gis nga mi ngi nii. Waaw, 500 grammes bii liibar la. Waaw, te lu bari la mën a def.
Moom cher na wala?
Déedéet, cher, parce que ñun ñu ngi koy jaay 600 rek, liibar bi 600, léegi kilo bi 1200. Bu dee araw bi, araw bi ñu ngi koy jaay 800.
800.
Waaw, kilo bi. Waaw, bii Waaw, kilo bi.
mooy 500 grammes bi nii. 400.
Waaw, bii 500 grammes la.
Waaw.
Bii 500 grammes la, léegi bii kilo bi ñu ngi koy jaay 800. Waaw, liibar bi doon 400.
Bii tamit.
Waaw, bii gofio la. Waaw, kii gofio la, moom dafa baax ci xale.
Jeeg ji jël.
Ma ngoog di jeeg ji jël, ndax dañoo bëggatuñu daal kenn ku jeeg wala nga yore doom ju xiibon wala bii gofio la, bii groupement bi ñoo koy
Bii moom yaa yëkkati bu baax, parce que Diofior bii moom.
Waaw.
Ah, jeeg bu ci bañ wujj moom war na koy
Bii ngay lekk, ma ngoog, bii dafa baax ci yaram. Te kat gis nga ni ñuy defaree ñun suñu gofio, da ngay tàngal ndox rek sotti ci, def sa soow wala sa meew.
Mu mel ni Ingrédients yi am na gerte.
Moom doo togg daal. Waaw. Am na gerte, am na mboq, am na ceeb, am na dugub, lépp a ngi ci daal. Moom base bi lu ci bare lañ ko, dafa am vitamine. Waaw, moom lañ ko liggéeyee nii. Waaw, mooy gofio bi.
Ñoom daal jeeg ji dañ koy jëndee.
Bii du taxaw, bii kay defe naa ni moom wala doom ju xiiboon moom, ndax sa doom bu xiibonee moom doo tala toppatoo kenn. Waaw, bii kii la, caagri. Bii caagri la, gis nga bu ne 500 grammes lañ ko def. Waaw, caagri bi da ngay tàngal ndox rek def ci, wala nga kaas tey daal def li nga bëgg a def, def sa soow, bu la neexee nga defar sa ngalax, moom lépp la mën a defar, gis nga. Waaw, gis nga caagri bi. Waaw, café, waaw, buy. Waaw, araw baa ngi nii, céréale bi. Waaw, sànqal la gis, waaw.
Ana ban mooy
Cere min. Waaw, sànqal bi ñëwagul de.
Bii ban la?
Dinañ defar sànqal yi aussi. Waaw, dinañ defar Bii nebedaay la.
Bu vert bi moom lu mu doon? Nebedaay.
Nebedaay baax na ci diabétique. Waaw, booy lekk rek di ci def lekkaale ko moom. Gis nga nebedaay la, gis nga nebedaay bi ñu def ko poudre.
Moom liggéey bi sax dafa sell, macha
Waaw, dafa sell, macha Allah moom. Waaw.
Bii nag?
Waaw, kii bisaab la. Bisaab bi moom da ngay sotti sa ndox rek am couleur bi nga li nga def, parce que lii mën na defar paan. Waaw, Mën na def paanu bisaab.
Kenn du sonnati ci xooj.
Déedéet, sonn moom xam naa xale yi ñoom noppalu nañ léegi. Mag ñee sonnoon waaye xale yi léegi kenn sonnatul. Gis nga bii jinjeer la aussi. Waaw, ci koor gi ñu jëm moom xam naa jinjeer bi moom dina noppalu, dangay tàngal ndox rek sotti ci.
Te moom
am base bi nga déedéet, cheru cheru, parce que yii yëpp ay 1000 francs lañ koy jaayee. Waaw, yii 1000 francs lañ koy jaayee. Bisaab bi aussi, bii buy la. Gis nga kii buy la. Gis nga buy bi moom 1000 francs la. Gis nga buy bi ni ñu ko liggéeyee moom da ngay tibb rek def. Bisaab bi ngay xooj segg, waaye buy bi moom da ngay tibb rek xooyal. Waaw, gis nga bii ñebbe la.
Ñuy def akara ak yooyu.
Ñu bëgg a akara, ñebbe en poudre. Gis nga nii, gis ngeen ñebbe bi ni mu noppalee. Da ngay jël rek xooj, boo xoojee def tuuti levure rek, bu la neexee nga xooj lu bare def sa frigo, boo bëggee lakk rek nga génne lakk li nga soxla delloowaat Déedéet, dootoo riij, riij moom defatuñ ko moom.
ko. Dootoo nekk di riij ba sax. Bii tamit.
Waaw, bii moom café Touba la. Moom gis nga café Touba bi ni mu rafetee mu ngoog. Moom bii moom ku ko ñam dootoo jënd fenn café. Fii rek ngay jënd see café ci Lamp Fall Takku Liggéey. Gis nga suñu café gi. Waaw, macha Allah. Waaw, café gaa ngi. Groupement bi dañuy defal cere ñebbe joo xam ne ji macha Allah dañ koy laalo. Yow léegi da ngay tàngal sa ndox rek def ci, togg lu ñeex bi nga bëgg na nga def ko ci. Am nañ cere ñebbe.
Sànqal tamit am na fi.
Am nañu sànqal, waaw, ak sànqal ak ñebbe, caagri ñebbe sax am nañ ko. Am nañu sànqal ñel ak doo ci bëgg a def rek di am na fi, lépp a ngi fi. Waaw, fii moom groupement bi moom Lamp Fall Takku Liggéey tey dañuy cuub. Gis nga lii ay darab la. Xool nga, gis nga darab yi, gis nga darab yi dañuy cuub. Waaw, gis nga dañuy cuub defar ay darab, te darab yu mag la ñuy doon, defar ay napp. Waaw, lépp la ñuy defar fii. Ay robe abbaye maylu si aussi dañ koy defar, grand bu lese aussi dañ koy cuub. Fii moom Lamp Fall Takku Liggéey def naa lépp fi am. Gis nga mu ngi nii. Waaw, te it aussi dañuy segal dëwlin, dañuy segal dëwlin bu macha Allah la ñuy defar suñu dëwlin, te gerte kese lañ koy defaree. Dañuy defar tiga dege, dañuy defar noflaay, lépp lu ñu soxla rek ci Lamp Fall Takku Liggéey lépp ngi fi, lépp ngi fi. Waaw, fii daal moom transformatrice yi moom macha Allah lu ne la ñuy liggéey.
Mu nekk loo xam ne da ngeen koy liggéey wëlbatiku di ko jaayante seen biir. Xam naa bu ñu demee ci soxna si sax danañu gën a leer.
Waaw, fii moom lu nit soxla rek mi ngi fi. Waaw, ndaxte képp ku soxla it da ngay ñëw jënd, te it soxna si lu mu soxla it aussi day ñëw, ku ñëw fii mu jaay la.
Même bu nekkee koo xam ne daa bëgg a nekk ndaw ci dëkk bi te bëgg a liggéey, bu leen contacter tamit.
Waaw, parce que soxna si mi ngi ñuy toppatoo ay formation. Fii ne may nañ ñu ay formation yoo xam ne macha Allah, fii ne nii groupement bu ne formation boo bëgg rek fii ne nii maa ñu ngi remplir dossier yi pour ñu mën a def si formation. Te ku ci nekk sa koñ lan la koy may nga defar ko ndax nga am loo mën a jàppale sa waa koñ.
Même bu fekkee damaa bëgg a jaayaat, gis jus buy bi moom dana baax ak bisaab bi.
Waaw.
Su ma dikkee danañ ma ko jox ma jaayawaat ko am ci dara donte bokkuma ci kuréel gi.
Waaw, ku ñëw rek moom daal soxna si mi ngi fi moom, wax dëgg Yàlla moom entreprise la yor te nar a jàppale waa dëkk bi. Waaw, ndaxte moom ni ay maamam taxawoon rek la taxaw ci dëkk bi. Waaw, pour dimbale jigéen ñi, te ku fi dikk rek képp ku dégg sax li may wax xam ne li may wax dëgg la, ndax man fortaatuwuma ci liwuma ci lenn. Waaw, képp ku ñëw rek mu jàppale la incha Allah. Waaw, man daal li may ñaax jigéen ñi, nangoo liggéey. Jigéen moom boo nangoo liggéey doo ñàkk dara, ak fulla ak fayda it nga gëm it sa bopp. Waaw, liggéey moom boo ko nangoo def doo taxawaalu, doo def dara. Te jigéen ñi it ku nekk da ngaa war a xoolaat sa bopp, gëm sa bopp. Su ma sañoon képp ku mu doon rek di jigéen rek war nga am ak fulla ak fayda, nangoo liggéey. Boo nangoo liggéey doo jooy dara. Waaw, te it doo wuti dara. Waaw, képp kuy liggéey doo wuti dara, doo jooy dara. Waaw, loolu rek. Tey ñaanal nag soxna si, ndaxte man su ma yeboon ni 17 at ñu ngi ànd. Formation bi ma jëkk a def muy huilerie, moom moo ma fa yóbbu. Bàjjenu gox aussi moo ma ko def, wax dëgg Yàlla moom. Te képp ku mu doon rek réew mi yëpp fii ne Touba, ku ci nekk rek ku dégg li ma lay wax, ñu ci bari encadré na la ba lépp nga def ko. Waaye nag boo nangoo liggéey it doo sonn. Waaw, ndaxte lu nekk la ñu jàppale, wax dëgg Yàlla, te lu nekk mi ngi ñu ciy dimbale, te boole ci alalam nag. Waaw, alalam it mi ngi ñu ciy boole, diñ ci jàppale, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ba lépp lu mu ñéene ci dëkku maamam bi, Yàlla may ko kattan ak doole ba mu àggale ko jàmm ci barke Muhammad, barke Sëñ Touba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare te di leen balwaq. Yéen ñu baaxoo saa su ne di jàkkaarloo ñun ci Waarwi TV, nekk alalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Nag fii Waarwi TV toog, bu fi toogee war na fee mën a nekk, ndax dañoo ñëw ci 8 mars.
Te bu ne 8 mars, jigéeni liggéeykat yi la, jigéeni jàmbaar yi, nekk kilifa, di doomu kilifa, nekk kilifa, jël lépp nag bàyyi ko, def ko dekk mu di taalibe, nekk soxna Njóoba Mbàkke, nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne jàmbaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi la bokk, nekk liggéeykat, di jàppale ay ndaw, di jàppale ay mag. Ñu fekk ko fii nag ci biir këram ci 8 mars bi nag, bëgg nag mboolem nag koo xam ne yaa ngi jàkkaaroog Waarwi TV di seetaan, buñ ci jógee nag ñu roy ci bu baax cax ni mu doon. Mënoon naa jël lépp rek, jël ko teg sant wi, waaye soxna si dafa jël sant wi teg fee yépp. Ñun nag mu ànd ak ñun, def ñu ay doom, nekk gën ñoo nekk sax taalibe, macha Allah. Dangay xaw a am sax kersa ci moom, ci mbaax goo xam ne Yàlla baaxal na ko ko, ak yiw, ak it takku liggéey, ndax lu waaye mën di def rek lu dul liggéey, liggéey ko gën. Tey nag ñu tànn ci nag ci soxna yooyu, muy soxna Njóoba, ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu. Salaamaaleykum yaa booy.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maam Jaara, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Waarwi TV yëpp, di nuyu sa caméraman bi, di sant nag Yàlla bu baax a baax, di julli Sidina Muhammad Rasulullahi, sangub sang yi, di sant Sëriñ Tuubaa suñu wasila, di ñaan Yàlla nañu daje ngërëmam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu wér, ñu bokk ak moom liggéey Sëriñ Tuubaa bi ba mu am ci ndam. Di siyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, waaye nag maa ngi siyaare njabootu Seex Ibra gi yëpp, di ko jaare Sëriñ Fall Fall Mbawor. Di santit nag bu baax a baax samay waajur, waaye di gërëm ñi nga xam ne ni ñoom laa àndal di liggéey, muy groupe Lamp Fall Takku Liggéey, di groupe bu ànd, groupe bu déggoo, boo xam ne nii kenn ku nekk liggéey rek moom nga moo la ñor, liggéey rek nga bëgg. Ma di ko sant Yàlla nag, di leen sant, di leen ñaanal li ñu mëbët di ko bëgg ci réew mi, seen njaboot, Yàlla na jàppandi lool ci barka Yonent bi, barka Sëriñ Tuubaa sunu wasila. Maa ngi nuyu ñëpp, siyaare ñëpp. Waaw, soxna Maam Jaara, li tax ma créé ko mooy nit ku yiw su juddoo fekk ay waajuram nekk ci li ñu war a nekk, su defee la ko war, daa war a roy ay waajuram. Te man dama xàmmi rek gis sama yaay, ma gis ko muy cuub, waaw, di gis ko muy ràbb ay sër njaago, ma màgg ci. Te sama yaay ma daan wax naan ma nit ku yiw day liggéey, ndax ne nit ku yiw bu liggéeyut du faj soxla. Ca nit ku yiw daa war a faj soxlam, faj soxla moromam, te loolu liggéey moo koy maye. Ma sant ko Yàlla nag, di ko ñaanal Yàlla na ko sunu borom defal ay daraja fa mu tëdd, ndax man mooy sama royuwaay. Lépp lu may def rek moom laay jiital, moom laay xool, yoon mit fi lay jaar. Di ko sant, di ko sante nag Yàlla bu baax, di santit nag ki ma Yàlla booleel, xañuma ci dara, ndaxte nit mënoon naa liggéey ki mu nekkal gàllankoor ko, waaye wax dëgg Yàlla gàllankooruma. Maa ngi koy sant Yàlla, maa ngi koy sant. Waaw, di sant nag ñi groupe équipe bi, waaw, ndax équipe bi it jàppale nañ ma depuis ba ma créé Lamp Fall ba léegi. Maa ngi ko GIE bi moom maa ngi ko am 2001, wante nag liggéey bi dëgg-dëgg bi mu démarré ak léegi moom 2017 la tàmbali. Waaye ba tàmbalee léegi boo ña ma amoon, ña jiitu woon rek ba léegi ñoo ci nekk, amul benn changement. Ñi ma yoroon, ñi ma àndoon liggéey ba léegi ñoom la àndal liggéey. Xëy na nit ñee ngi ñee ñi dooleeku, waaye nag ñi nga xam ne ñoo jiitu yor liggéey bi moom ba tey ñoom ñoo fi nekk, kanam yoon ñoo fi nekk. Ko loolu sant Yàlla la. Waaw, léegi GIE bi moom lu ñuy liggéey bari na, ndax céréale locale la ñuy def. Waaw, ñu ngi def it huilerie, ñu ngi def it savonnerie, defar saabu bu ñuy sangoo, bu ñuy fóote, ñu ngi suub ay dorop, ay nappe table, di cuub ay mbubu. Waaw, ñu ngi defar it yoo xam ne ni daal ay jus si, ndax loolu lépp it boo xoolee benn kenn ku nekk du lu ñu fortaatu, ndax képp benn bu nekk am nañu ay diplôme, dañu koo jàngal ba nu man ko. Waaw, kon.
Ñoo ngi sant Yàlla ci loolu, ndax amul benn buñ ci fotaat, ndax benn bu nekk li ma la limal nii, boo ma ci laajee, boo ma ci laaj diplôme ma jox la ko, incha Allah. Yàlla loolu Yàlla la. Waaw, ñi ma àndal koo ci laaj diplôme boobu ma jox la ko. Waaw, dañuy dem bitim réew, am nañu, mais amaguma foire nag, ndax daaw sax déposé woon naa wante mujjul antu. Wante nag ñi maa ngi bitim réew moom maa ngi fay jaay, ndax am naa fa ay client. Waaw, day dem su ma defaree am ñu ko jënd, buñ ko yóbboo foofu. Wax dëgg am ñooñu xam nañu sama produit bu baax, ñu ngi koy jënd. Réew mi it macha Allah, maa ngi ciy sant Yàlla, maa ngi koy jaay. Am mais am naa sax fi ne nii waa seen teraanga sax am naa ñoom contrat, maa ngi leen di jaay produit. Waaw, liggéey bi yaatu na trop. Waaw dëgg, ndax su ma sañoon ni mu gën a yaatu, ndaxte ay jigéen lañu, te jigéen dafa war a liggéey, ndax jigéen li war ci moom dafa bari. Jigéen mooy ndey, mooy baay, parce que ndax jigéen rek moo sañ maanaam doomam réerut mu bu tëddee du nelaw. Loolu jigéen rek la ko Yàlla jagleel. Jigéen moo sañ borom këram wéradi wala dara mu bàyyi la mu def lépp ànd ak moom. Kon jigéen mooy lépp. Kon bu jigéen bu da xelam dalee rek, waaw, réew mi tege ci yoon. Waaw, groupement bi groupement Serigne Touba la, amul frontière, ñëpp ci lañ bokk, ñëpp ci lañ bokk. Ku ñëw bëgg produit bu la neexee jël jaay. Soo jaayee boo ñëwee jënd ñu wàññil la, def ko defal la prix boo xam ne bokk prix bi ñuy jaayee par benn, nga dem jaay am ci sa dara. Ubbi nañ suñu bunt it, ku bëgg a ñëw bokk nga ñëw bokk. Ku bëgg a bokk xanaa dangay ñëw adhéré rek bokk ci groupement bi. Waaw, ndax dañuy jaay faaw ñu am nañ carte membre. Ku ñëw da ngay bokk, jënd sa carte membre, bokk ci groupement bi. Waaw, xam nga formation yi moom comme nii rek, ñoom bu ñu xamee ne yaa ngi liggéey ci takku nga yi, dañ lay jàppale rek. Wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant Yàlla, ndax it wax dëgg am nañu formation, ndax groupement bi parce que boo xoolee lu mat 200 et quelque am nañ diplôme. Waaw, am nañ diplôme. Te diplôme yi ñii yi ETA la, yi ANFP la, yi 3FPT, lépp diplôme bu valable la. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ñi ci sawar sax am nañu mat ay 4 ba 5 diplôme. Kon loolu it pas-pas la rek, pas-pas la rek, ndax formation moom ñu koy maye amuñ ci xeej, amuñ ci seen, bu ko gis ngay liggéey rek dañ la koy jox. Waaw, loolu rek la, du dara, maanaam bëgg-bëgg la rek. Lépp metti na, waaye nag ba tey ñu sant Yàlla rek. Waaw, ñu sant Yàlla rek, ndax ñu naan loo gëm bu yàggee ma gëm loola, te ñu dañ koo gëm, ñu gëm ne dañoo war a liggéey. Xëy na loolu nag dina dem ba Yàlla mas a dikk mu defal ñu ci. Waaw, xam nga ministre de la femme moom wax dëgg Yàlla sunu mbokk la, sunu xarit la, sunu lépp la it. Xam naa ne it bëgg na jigéen ju takku, bëgg na jigéen juy liggéey it, ndax ci la nekk. Waaw, kon moom dañ koy jox suñu bopp rek, tàllal ko suñuy loxo, waaw, di ko xamal ne ñun moom ay liggéeykat lañu. Ah, bëgg nañu it ku ñu jàppale bu baax, ndax ay jigéen rek a fi nekk, te jigéen moom moo jiite jigéen ñëpp. Kon moom nañ ko tàllal suñu loxo rek, di ko xamal ne daal bëgg nañu luñ ay matériel lu ñu liggéeyee. Waaw, xam nga liggéey bi de moom day bare comme li ma la wax rek, équipe la. Équipe nag moom dangay nekk ci lii, keneen ne ca lee. Comme li ma la wax rek, man su fekkee ne seere naa ko, dama koy sant Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii ku moom la ñu Yàlla booleel, ma am ñoo xam ne nii ànd nañu ak man di te lu ma nekk ñu nekk ca. Xëy na loolu moo ma may ndimbal loolu ba tax na it maa ngi sant daal, ndax équipe bi ñu ngi liggéey, may it bàyyiwuma leen ko, ndax heure bu ñuy liggéey dama ànd ak ñoom di def. Comme li ma la wax, jigéen dafa am solo ci société. Jigéen mooy lépp. Jigéen su baaxee lépp baax, ndax jigéen mooy jur, moo yor. Même jigéen borom kër sax, jigéen bu amee jigéen ju baax, Day dem. Kon jigéen dafa war a am fulla, am fayda, am boppam, xam boppam, xam mooy kan. Man su ma gisee jigéen ñi nga xam ne ni dañoo jàpp ne dañoo war a foye seen bopp wala dañoo war a def neneen noo xam ne ni lu liggéey rek, man daf may jaaxal. Ndaxte suñu borom bari na yërmande, bari na sutura. Képp ku liggéey, suñu borom dina la dimbali. Ndax liggéey sax xëy na taxut a bari le, waaye nag dal nam xel. Ndaxte sama maam daan wax naan liggéey dindi kum, maanaam waa dindi kum kii kumpa la, dindi kumpa la. Ndaxte soo liggéeyee, soo amee, ñu ne ay la yéwén de, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla lii mu am mérité na ko. Soo amutul, ñu ne wax dëgg Yàlla de daa amul waaye def na lu man. Kon liggéey dafa war. Kon ñun jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu, sàmm suñu bopp, sàmm suñu diine, te liggéey def jaamoo ko Yàlla. Ndax liggéey premier jaamu Yàlla, gannaaw bu jaamu Yàlla noppi, liggéey moo ci topp. Jël sa loxo di tàllal foo ku ne nga ñaan ko, dem liggéey moo gën ci ñun. Kon maa ngi ñaax jigéen ñépp ñu àndandoo, xam ne jigéen valeuram dafa riis. Waaw, ñu ànd xam suñu bopp, xam ñooy kan, am fulla, am fayda, ca liggéey jariñu ci moo gën yu baree bari ñu la ciy dégg. Waa ñuy sant bu baax a baax nag, di ñaanal jigéen ñëpp nag, jigéen ñëpp, ñaan suñu borom defal ñu jàmm, di leen ñaanal yéen it, yéen Waarwi TV. Waaw, macha Allah, yow di la ñaanal nga dund ba mag, ndax it xale bu sa loxo set nga, nit ku baax nga. Waaw, maa ngi lay sant bu baax, di ñaanal sama doom ji nga àndal moom it, di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm te barkeel liggéeyam. Ma leen sant bu baax, jërëjëf.
Di leen sant mbokk internet yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Waxam ji mu wax nag, nañ ci jële jàngat. Kenn ku ci nekk rek fa nga nekk na nga ci jàngat. Bu la fekkee ci lu baax nga yokk ko, bu la fekkee ci safaan baat nga bàyyi ko. Ndax moom doon kilifa ba pare nangoo liggéey te yàqalu ko dara ci jaamu Yàlla ak liggéeyu këram, kon nan ko roy. 8 mars tey fii la leen dikkaloon ci Soxna Jóoba Mbàkke fii ci Xayra. Képp koo xam ne bëgg nga ci bagage bi muy jaay nag, dinañ jaarale numéro téléphone bi ci étiquette bi, nga fekk leen fii ci Xayra, kër Sëñ Fallou Fall Mbawar. Boo fi dikkee, lépp lu waay soxla danga ko fi fekk. Kon nag ngeen xaaraat ñu ci beneen jigéen ci 8 mars, ndax dëkk bu sell bi di Touba, ay liggéeykat rek a fi ne, te Sëriñ Touba rek a tax ñu koy def. Jërëjëf.